Ne dañoo dajaloo ci sortie Touba bi ndax sëñ bi déclaration bi def, ñëpp dégg nañ ko, xam ne bëggul bépp xeetu yëngu-yëngu wala politique bu am ci dëkk ba. Léegi nag loolu dañ koy respecté te ci lañ mas di nekk. Moo tey ñu ne woon dañuy ñëw ci sortie Touba bi pour dégloo fi résultat yi. Résultat yi mooy li ci génne, ñëpp xam nañ ko, mais xaaruñ ko woon, mooy contrôle judiciaire pour ñu def ko président Ousmane Sonko. Ñun liñ mas di sàkku mooy ñu bàyyi ko, def ko non-lieu total ba pare dossier bi li nekk ci ginnaaw muy complot bi, ñu topp leen, teg leen ci kanamu yoon. Mais ay contrôle Ousmane Sonko, contrôle judiciaire, loolu ñun xaaruñ ko te ànduñ ci te rafetluwuñ ko, ndax liñ def Khalifa Sall, def ko Karim Wade, def ko Abdoul Mbaye, loolu avec Ousmane Sonko du jàll. Li ma bëgg mooy Macky Sall xam ko, mooy moomu réew mi, bàyyam moomu ko te doon na ko ci bàyyam. Na jël yëfi xajam yi ak yëfi mbaam bi mu teg ko ci suuf. Président Ousmane Sonko waxoon nañ ko du nekk ci biir, moom muy nekk ci biti di am jàmm, loolu mënut nekk, c'est impossible. Liñ bëgg mooy mu jël dossier bi teg ko ci suuf ba pare ñi ci nekk commandé ko, ñu topp leen, yóbbu leen ci kanam yoon, li ci yoon santaane ñu def ko. Te Sénégal yi ci faatu yi ñu xam ne du niil. Macky Sall daal li ñu sàkk ci moom muy démissionné, teg ci bopp réew mi, ndax mérité wul jiite Sénégal. Ndax semaine bi jàll gis nañ li ñu teg ci kanamu Sénégal yi ba fi may waxee ni nañ amal nañ deux morts. Loolu nag ñun Sénégal yi yëpp li ñu sàkk mooy mu démissionné, xam ne mënatuloo yor Sénégal. Loolu daal la ñu sàkk ci moom. Waaw. Beneen bi ci topp it mooy otage politique yi nga xamante ni jàpp nañ leen, surtout ñun ñu njëkk cee nekk victime, ndax ñëw nañ fii di jóge Dakar ñëw ba Touba jàpp fi suñ ñaari militant, te ba léegi ni ñu ngi ci loxol yoon, muy Bada Ndiaye ak Mame Dame Lo. Ñun waa Touba nag ñu ngi déclaré pour ñu bàyyi ko immédiatement nu mu gën a gaawee. Lu ko mooy nag dinañ gis ay yëngu-yëngu yu méttee méttee ci diggante Mbacké ak feneen ak feneen. Beneen bi ci topp it, manifestation bi am bërki démb fii ci Mbacké, jàpp nañ ci suñ 21 personnes, tey am nañ information ni ñu ngi leen torturé. Ñi nga wax sëñ bi xale yooyu nañ leen bàyyi, ndax ñu ci bëri bëri defuñ dara, dañ doon liggéey, ñu jàpp leen, seen yoon nekku ci ay manifestation. Loolu ñi ngi wax fii ci kanamu cameraman yi, di ko wax waa Touba yëpp, nañ leen bàyyi nu mu gën a gaawee. Li gën a gaaw daal ci résumé, ci gàttal, mooy décision bi si yoon yëkkati teg ko ci kaw Ousmane Sonko, ànduñ ci, rafetlu wuñ ko. Liñ bëgg ñu seetal ko lépp lu liñ tegoon ci deram, ñu teggi ko te xam ne deful dara. Te complot bi ñu ne ci ginnaaw moo ñoom Sidi Ahmed Mbaye, maître Dior Diagne, Antoine Diome, Macky Sall teg leen ci loxol yoon, moom it mu démissionné, xool ko mën a yor réew mi mu jox ko. Ba pare dañ ko yóbbu.
Waaw, yokk tamit mooy le président Ousmane Sonko na xam ne waa Touba, population Touba yi ak militants yi ñu ngi koy sant, ñu ngi koy sant di ko gërëm ci nangu gi mu nangoo dégg ndigal, parce que sëñ Abdou Dakaane demal demal wuy ji, mu bàyyi lim jàppoon yëpp dem wuy ji. Na xam ne loolu waa Touba kontaan nañ ci, fees na seen xol, neex na leen. Keneen ka moom gis nañ ñi mu def, sëñ Mountakha wax na, ñëpp wax nañ, mu màtt fa mu màtt. Waaw, léegi nag loolu nag ñëpp xam nañ. En tout cas ñun waa Touba ñu ngi koy sant moom Ousmane Sonko ci dégg gi mu dégg ndigal. Ñu ngi ko ci sant di ko ci gërëm, te loolu nag tax na waa Touba yëpp gën nañoo mànkoo, gën a suude, gën a nekk ci ginnaaw.
Ndam rek, ndam rek, ndam rek.
Président Sonko, président Sonko, président Sonko.